Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum waa Kaolack nangaan, surtout Medina Baye. Jaajëf waa Kaolack, jërëjëf Serigne Touba, jaajëf waa Touba. Ndax góor jigéen bi yow mënoo jël góor jigéen yóbbu ko Touba naan da koy suul, waa Touba dax nga suul ko Kaolack. Mais góor jigéen ko bu leen seen armeel waaw, mais armeelu góor jigéen amul. Maa ngi dégg nag ñuy kaas naan ay kéemal ko taal. Xoolal, taal leen ndey góor jigéen, góor jigéen bu gis ngeen taal ndeyam, te kuy reporté ñu taal sa ndey. Yow doo biir, yow doo macc tàngal, yow doo macc màdd, doo lekk ndey Dakar, doo lekk ñambaan, yow doo biir kay, doo ëmb, doo am doom. Sotto ndeyam dugal kuntoo génn kuntoo, maanaam dugal sa awra génn ay day. Góor jigéen bi ngeen jàpp fii, taal leen ndeyam. Yor sa jow dëkk di juutu mariage góor jigéen ba muy àdduna bu tukki ci góor jigéen lay commencé. Di ngeen xam ne nag bàyyi Sénégal du Gambie, fii Sénégal la de, wa pays de la teranga wa te pays de la wulu yàlla yi. Góor jigéen bu ma gis fii, waxuma la tax daanu taal sa ndey, te ku ñëw di passe bi di refote ñu taal sa ndey. Jërë ngeen jëfatee rangit rang ñuy taal ndey góor jigéen yëpp mu fin gas saram rak.
Pour wax leen benn affaire boo xam ne def leen ci très attention, parce que affaire bi c'est grave. Macky Sall actuellement dafa jël li nga xamante ne moom mooy Orange Money, mooy application Orange Money bi. Ñoom dañ ko def mise à jour, maanaam mise à jour. Soo duggee sa Play Store, da nga koy mise à jour. Xam nga Orange Money boo mise à jour, boo duggee, lim lay njëkk a laaj mooy ay sa photo carte d'identité bi. Yooyu boo xasee ba def sa photo carte d'identité laa wax de, parrainage, maanaam application bi ci biir dañ ciy bind parrainage. Soo xasee ba inscrire ba def lépp, sa carte d'identité boobu parrainé nga Amadou Ba. Ñoom dañ ko def ci biir Orange Money bi. Nguur gi loolu la defati, mise à jour Orange Money, def ci biir parrainage. Ku dugg def sa photo sa carte d'identité, mu dem direct ci Orange Money, ñu parrainé Amadou Ba. Yéen ñi yor Orange Money yépp, désabonné leen ci Orange Money, jënd leen seen Orange Money ba mu set wicc, récupéré leen seen xaalis, ngeen dem uti Wave, ngeen dem des ci Wave, wala ngeen xool ni ngeen def, wala ngeen yóbbu seen xaalis banque ñu dencal leen ko. Dama ne Orange Money mi ngi tas dëkk bi jamono ji may wax ak yéen. Képp ku yor application Orange Money, na nga ko désinstallé ba mu jeex tàkk. Bu ci kenn dugg du enregistré wala nga ci inscrire. Mais li sàcc international la, te li porte plainte gars yi moom la ñu war a def. Porte plainte ci boppam waa Orange Money la ñu war a def. Ñii duñu ay nit yu baax.